Salaamaaleykum mbokk yi seetaan Tektal TV, Cheikh Talif ñëw ak yéen ci xibaar boo xam ne am na solo. Képp ku doon jàng ci daara sëñ Modou Diop, xibaar bi yow la soxal. Ci ndigalu sëñ Mountakha Mbacké, yàlla na fi yàgg lool te ànd ak wér. Sëñ Modou Diop, jàngalekatu alxuraan ca Ngaay Mexe, mi ngi woo ñëpp. Kii di sëñ Amar Fall Mbacké ibnu sëñ Cheikh Thioro Mbacké, sëñ Modou Diop mi ngi lay woo ci bis bi. Sëñ Cheikhouna Mbacké ibnu sëñ Abdou Khoudous Mbacké, sëñ Modou Diop mi ngi lay woo ci bis bi. Sëñ Thierno Ñang, jëwriñu daara yi, jëwriñu ndongo yi, sëñ Modou Diop mi ngi lay woo ci bis bi. Sëñ Samba Diop Touba yoonu daaru, sëñ Modou Diop mi ngi lay woo ci bis bi. Sëñ Cheikhouna Bousso moom sëñ Sidi Bousso, sëñ Modou Diop mi ngi lay woo ci bis bi. Sëñ Alaaji mi yor daara yi Njuga, sëñ Modou Diop mi ngi lay woo ci bis bi. Sëñ Aliou Diop Kër Matar Diop mi jiite organisation bi, sëñ Modou Diop mi ngi lay woo ci bis bi. Sëñ Cheikhouna Diop Ngaay Mexe ca jëwriñ ji, sëñ Modou Diop mi ngi lay woo ci bis bi. Vendredi 15 août 2025, Touba Asalem 2, kër sëñ Modou Diop ca wetu magasin Baye Dame. Ndaje ma doon am ca jàng ca daara sëñ Modou Diop, ndaje ba ajjuma lay doon. Sëñ bi nee na ngeen teel a ñëw. Bés bii nag ni mu ko fonke ren moo ko gënal yu mu mën di doon. Bëgg na ñëpp teew te teel a teew si te da yendu si, ndax da koo ñor bu baax a baax te dafa am lu mu bëgg a waxtaane. Sëñ Modou Diop mooy jàngale ko alxuraan bu mag bi te yaru, te sëñ Saliou gërëm ko, njaboot sëñ Touba ak yëpp gërëm ko ndax bisam bu baax a baax. Kon vendredi 15 août ca Touba kër sëñ Modou Diop, ndaje mi képp ku mas a jaar ca daara ja, woote bii ngay gis mooy sa woote. Bul ne yéex naa koo yëg, ndax lan bis bi ñëpp xam nañ ko, sëñ bi ñor na ko, ngeen ñëw fekke ko, te ku fa teew loo fa ñaan yàlla na faju. Te sëñ bi daal nee na ren dafa bëgg kenn bañ a manqué, surtout yéen ñii muy woo ak seeni rakk. Kon mi ngi woo ñëpp, bàyyul kenn. Képp ku jànge ca daara ja rek nga bàyyi ko xel, vendredi 15 août nga yendu si la sëñ bi bëgg, teel a ñëw. Xewal dikk, loraange dakk. Sëñ Modou Diop yàlla fi yàgg loolu te ànd ak wér. Sëñ Matar Diop yàlla fi yàgg loolu te ànd ak wér. Sëñ Massamba Diop ak waa Kër Matar ak yëpp ak bépp kilifa diine, sëñ Mountakha Mbacké yàlla fi yàgg loolu te ànd ak wér. Xewal dikk, loraange dakk.